Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey la procureur bi génn bi ñuy wax Abdou Karim Diop, yaakaar naa la doon def benn conférence de presse wala doon jàkkaarloog journaliste yi, di nu leeralaat mbirum Ousmane Sonko depuis 2021 ba léegi. Fi mu mujjee ak ñun daal, indil nañu yu bare bare yoo xamante ni gaaral nañu ko ne yii moo tax ñuy topp Ousmane Sonko. Yooyu nag, Ousmane Sonko ab citoyen la, benn Sénégalais la boo xamante ni yoon li ma yoon teg ci bu ma jàddee moom la ko teg, ndax ñun ñëpp ay citoyen lañ. Kon lu ko yoon teg te méngoog loo xamante ni yoon a ko war a yoonal, jàpp nañ ne loolu ñëpp dañ cee war a ànd. Benn bi ci desaat, faaw ay laaj nag sampe jëm ci moom mii ak jëm ci réew mi. Man jàpp naa ne fii nu toll daal ak fii nga xam ne toll nañ ko ak Ousmane Sonko, plan B moom mënul ñàkk, ndax fii Ousmane Sonko nekk, plan B jàpp naa bokk na ci li ko fi mën a jëlee, bokk na ci li ko fi mën a jële, mais du beneen solution bu ma jàpp ne mën na ko cee jële. Ànd ak loolu lépp nag, ñu ngi laaj Abdou Karim mi nga xam ne moo génnoon wala kii kilifa gi génnoon, te bu ngeen xoolee ne conférence de presse bi français la wax li ëpp lépp. Sénégal nag, li ëpp ci sénégalais yi déggunu français. Même bi mu koy traduiraat ci wolof, da ngay yëg ne da doon coxat coxatee mbir mi sax, ndax nee naan Ousmane Sonko ab sàcc téléphone boo xamante ni daf ko sàcc benn gendarme bu jigéen. Loolu sàcc lañ ko tuddee, mais toppewuñ ko loolu dong. Nga xam ne bopp fi mu mujjee, bu dee ca wolof ba fa mu njëkkee, daf ko mujje fii dinu leeral loolu. Nga xam ne dafa mel ni dafa juutalaat mbir mi dinu ko leeral. Laaj yi nag day dikk ci moom. Wax na ne Ousmane Sonko depuis 2021 mooy woote génn leen ci mbedd mi, manifester leen. Li nu fi yàqu ci alal depuis booba, li fi faatu ci bakkan, lépp ci wooteem bi la. Bu dul woon wooteem bi, loolu du am. Booba ba léegi nag ñu wax ne li tax jàpp nu ko, danoo jotut woon ndigal pour dem jëli ko, comme procureur joxewut woon ndigal, loolu lépp duñ ko mën a kii. May laaj ndax li ci faatu bi nu xamee ne yii muy def moo tax diw faatu, moo tax nangam faatu, mu def ko fi, defaat ko fi, defaat ko fi, comme yi nu woote yépp, ndax li nu wax ñoom ak li nu wane lu ci ëpp waxi Ousmane Sonko la. Wane nan na ko nag ci anam bi mu leen neexe ak nin ko bëggee. Jàpp naa ne wane boobu, boo seetloo film yi, di nga gis ne am na ci loo xamante ni agsiwul, ndax wax bu seetee da ngaa seet dagg la la ca neex, am bàyyi loo bàyyi, tàmbali wax ji nga bàyyi ko mujj wax ja la conclure wax ja, mën ngaa lëntal lu baree bare. Waaye lim doon wane ak wax ji, waxi Ousmane Sonko la moom. Jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, ku nu jiital wala teg mbir yi ci sa loxo, boo séenee daay guy tàkk di ñëw, da nga ko war a fay. Waaye ginnaaw waxam jooju moo indi li fi yàqu ci alal, moo indi li fi dee, te dañ fee dee, deeyaat fi, alal yàqu fi, yàquwaat fi, ñu taxaw duñu xaaral. Wax dëgg Yàlla, loolu mënoon nañu koo fanqal. Ginnaaw loolu xamoon dañ koy toppe. Benn bi ma laaj Ousmane Sonko, ñoom bi ñuy génnee waxam ji, am na ci wax joo xamante ni danoo wane fi Ousmane Sonko di waxe ne xale yi danoo wax ne ku dee sa yaay juraat, ñu bàyyi wax ja noonu. Ousmane Sonko lam wax foofu, dafa wax ne xale yi ñoo wax ne procès bi de jaral na leen ku dee sa yaay juraat. Ousmane sax utilisé wut sa yaay juraat, sa waajur juraat la wax. Mu ne dee sax du ci am. Loolu indiwuñ ko ci film bi ñuy wane, te loolu moo conclure wax ji, moo leeral waxi Ousmane Sonko. Waaye lële lëntal la bi ñuy wane neen foofu bari foo xamante ni ay xale dañ fay sànni, ñii di taal, ñii di def ay pistolet, di def lépp ay ner.
Waaye indi nu li nga xam ne ci cas yu mujj yi la. Am na fu ñu xamante ni conférence de presse bi fi homme de loi yi defoon, takk der yi defoon, te génnee loon nu ay nervi yi ñoo xam ne nu kii ngeen gis muy tiire ak kii, kii bokkul ci état bi, jegewu fi sax, ab citoyen la, gis ngeen ko, maîtriser wut sax ni muy tiire. Loolu France 24 moo dem ba won ne nu kii kat ndekk ci oto kii yi ci la jóge. Kii doon tiire ngeen seen ko ci oto gaay yi la yéegoon, ci ñoom la bokk. Loolu mënu ko, loolu indiwaatunu ko pour gën nu koo confirmer, danoo bàyyi noonu rek, te loolu it bëgg nañ ko xam. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko nee na bi li taxoon jëliwuñ ko boobu ba léegi dañoo amut woon ndigal pour jël ko, comme ci ndigal la ñuy dox. Barrière yi ñu defoon kër Ousmane Sonko, barrière ko lu mat 55 jours, loolu ndax ñoom it leeralul ne danoo amoon ndigal? Seen ministre beneen bi bokk ak moom aw tur di Abdou Karim Fofana dafa wax ne danoo gis ne Ousmane Sonko da doon woote violence, léegi wooteetu ko, moo tax ñu dindi barrière yi. Ban ko fay yóbbu tamit, ndax loolu procureur jàpp na ne moo war a joxe ndigal ne nan dem këram, nan fa def loolu it leeralu nu nenu barrière ya fa nekkoon, procureur moo joxe woon ne nan fa def barrière yi. Loolu leeralu nu ko. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko 2021 wax na ci wax joo xamante ni nee na Macky Sall bu ko kenn def dara, nan ko bàyyi mu àggale mandaam, bu àggalee bu élection jotee ñu woote fi jël ko. Pourtant loolu bokk na ci li Ousmane Sonko waxoon 2021, te pourtant loolu it indi luwaatu lu nu vidéo ne lii Ousmane Sonko moo ko waxoon. Ousmane Sonko yim doon wax waa APR la ci gënoon di wax. Waa APR su fekkee ne bëggunu jàmm wala nangam, dinañ xam ne jàmm na. Loolu parti la ak parti. Jàpp naa ne ñaari mbër yi taxaw di bëgg am combat sax dinañ waxante yoo xamante ni bu combat bi jeexee ba nu sëgg bëri ba noppi dañuy fili sotante. Dañ doon xam ne lii da doon neexal combat bi, lii da doon yóbbu combat bi pour nit ñi mën ko bàyyi xel. Mais du wax joo xamante ni dafa jóge ci làmmañ, waaye ci làmmañ rek la yem, àggul fenn, àggut ci xol, àggut dara. Loolu xam nañ ko ci politique Sénégal. Beneen bi ci desaat, wax nañ ne Ousmane Sonko kon fi nu toll téye nañ ko. Loolu nag moom jàpp naa bu fekkee yoon a ko yoonal, loolu ñëpp dañuy xam ne lu ko yoon teg la. Bu fekkee ne yoon yoonalu ko itamit, dañuy xam ne lu yoon yoonalul la. Man nag li may gën a ñaan te réew mi xam ne réewum jàmm la, réew la moo xamante ni justice daf ci am doole, kaaraange daf ci am doole, faju daf fee am doole, jàng daf fee am doole. Yooyu buñ ko sàggane, buñ ko foyee, nan ko delloo siwaat, ku nekk jot àqam. Waa léegi kon ma laaj leen laaj ci ki doon leeral, Moustapha Diakhaté mi waxoon ne Ousmane Sonko danañ ko jàpp, dana am ñu nu téye, dana am ñu nu rey, dana am ñu nu def ci kaso bi. Waa léegi moom mii li mu wax ndax dafa garaawe wut li Ousmane Sonko wax ne ñëw leen nu def nangam? Ndax rey moom ku ko xas tudd, dana am ñu nu rey, dana am ñu nu jàpp, dana am ñu nu bàyyi, Ousmane Sonko danañ ko jàpp. Kooko ndax li mu wax garaawut? Te lii mësul jug, Moustapha Diakhaté mësul jug ci lii. Wax na ne lu bare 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 wax na ko ci ministre de Sones waxut woon ne bu nu wootee Ousmane Sonko te ñëwul danaa yóbbu 200 sën ñu jëli ko këram. Ndax loolu bokkut ak di Ousmane Sonko ne fekk leen ma ca capital ba ak nangam? Ndax Ousmane Sonko rek moo mas a wax ci àddunaam ne na ngeen ma fekk Dakar wala dinaa woo nangami sën pour jëli géle fi président? Ndax kàddu gi ñoom procureur bi ci Ousmane Sonko la mas a njëkk a déggali wala ci keneen déggaat na ko, déggaat ko ci Ousmane Sonko? Jàpp naa ne mbirum politique buñ ko yemalee ci cadre politique ak mbirum yoon, lu ci nekk day walaabal. Politiciens yi seeni wax, jàpp naa bu fekkee lépp la ñuy taaraat kon dara du ci baax, ndax wax ju baax du ci am, yàqante moo ci am, waaye dañuy xam ne lii seen combat politique la. Baatu nan génn nan xeex, loolu définir bi ku nekk réew mu nekk la mbir ma di définir la lii nga wax, lan moo tax nga wax ko ak lan lay signifier fii. Loolu la mbir mu nekk, baat yu nekk li muy wax lan lay signifier ci ko. Jàpp naa ne kii liggéey di daan dooleem fii ci Sénégal, da nga koy wax ñu ne damay ñafe. Ñafe mooy lan? Wala damay deewoo. Deewoo mooy lan? Ko xam nañ ne baat bi li muy signifier liggéey lay signifier, damay liggéey rek signifier wut ne damay ñafe. Damay deewoo signifier ne Day dee wala dara, mais baat bi mooy signifier loolu. Beneen bi ci des, Suzanne Camara, jàpp naa nan dem kër Ousmane Sonko, ñu taal ko, taal këram, taal ko Ousmane Sonko, ndax baat boobu mu wax jëmale ko Ousmane Sonko, ndax moog yi Ousmane Sonko wax, baatu Ousmane Sonko dafa ëpp daraja, wala Ousmane Sonko da leen a ëpp daraja, wala ñoom dañoo ëpp Ousmane Sonko ay bàjjan ci dëkk bi, moo tax ñoom ñu mën a toog. Amul ku taxaw ci biir assemblée ne ku tee troisième mandat am, jaasi yi dina ñëw, dina génne jaasi yi. Ndax loolu diisewut ni baat yi Ousmane Sonko di wax? Baat yi kenn du ko weddil, Ousmane Sonko moo ko wax, waaye bu ci nekk am na signification. Ay nawleem yi tamit wax nañ ko fi di même tànk di ay politiciens, te ñoom toppiwuñ leen, yëgalagun na ne ñu ngi leen di topp ci wax ji wala dinañ leen ko toppe. Ay partenaires Ousmane Sonko am nañu ci wax loo xamante ni àggul ci lii dayab Ousmane Sonko fi ñu toll ña nga ci kaso ba. Yooyu yëpp nag ay laaj la lu jëmaat ci même kii nga xam ne moo yor sunu mbirum yoon te doon leeral yii rek. Dañ ko koy laaj ndax ñun baat yi ñiy wax ba ñenn ñi dem ci kaso, ñenn ñi demuñu kaso, ñenn ñi toog, baat yooyu dafa waroo wut ak baat yi ñu ne Ousmane Sonko moo koy wax ban ko ci tëj, waroo wut ak baat yi nu tëje ñi nga xam ne dañoo bokk Pastef, te ñii ko wax ñenn ñi ci APR leen bokk. APR kan mooy seen njiit? Njiitu réew mi. Kon daal lii ay laaj la yoo xamante ni am réew bu al addula amee, maandute amee, justice bi jaar yoon, justice bu mën a kii, dana gën a indi jàmm ci biir réew, dana gën a suuxat. Mooy saa bu nu salfaañee sunu justice, salfaañee sunu sécurité, mooy réew mi dundatunu ci dund goo xamante ni gu tayiban la. Yi nag ay laaj la yoo xamante ni xañ na jombul bu amaatee jot ba génn, laaj la yu Sénégalais yi bëgg a xam, dinañ ci tontu dara, wala jombut su déggee laaj yi xañ na dana ci tontu dara. Loolu ay laaj la nag. Laaj nag jàpp naa ne comme Sénégalais yi la doon waxal, am na droit ñu laajaat ko yu mel nii, ndax dafa méngoowut. Lum nu ci leeral nag doy nanu, ndax ñoo ko fa teg te ñoo koy liggéeyloo. Te it jàpp naa ne ñun lay yoonalal yoon. Bu fekkee ñun lay yoonalal yoon te xamuñu yoon dëgg-dëgg li mu waroo, ndax baat yi dafa waroo ci ki ko wax, nit ki ko wax bokkut ak kee, wala dafa waroo ci wolof yi ni ko kii waxee dafa bokkut ak kee, wala li mu wax dafa signifié wut li Ousmane Sonko wax, signifié wut li Moustapha Diakhaté wax, Suzanne Camara wax ko, Cheikh Yérim Seck wax ne nan rey bu 190 pour 10% dee du tee ñu wéyal àtte bi, ndax baat yooyu dafa wala dafa waroo baat yi Ousmane Sonko doon wax. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rek.